Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Kawteef ci dëkk bu sell bi di Touba ak ndaw gu ay atam toll ci 18 at, moom la ñu faat ci dëkk bu sell bi di Touba, fi nga xam ne mooy Xayra, ci ginnaaw Touba ci kanam ak kër gu nekk foofu kat fa lañ ko faatee. Neneen ginnaaw dimanche bi nga xam ne ci la jóge seen kër rek, tàggoo ne day jëli ay bulletin, ndekete dafa seeti aw faram. Ginnaaw ba mu demee seeti ko nag, ci laat koy xamal ne ko dafa toll ab diggante, ci la faru daal di dee lànk bañ jàppante ñoom ñaar ba pëcc xoo am ci seen biir kat. Nee nan ci lañ ko faru nga xam ne daal di koy faat. Bu mu ko faatee nag, daal di koy dugal ab bassin boo xam ne mi ngi woon ci kaw. Ginnaaw bu mu ko fa dugalee nag, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci kër gi nee nañ kat ñoo dem ba seetlu ak xet, rawatina ndox mu nga xam ne amoon nag soppite. Ci lañ ko yëgal police rek ak sapeur pompier, ñu daal di ñëw. Ndekete ndaw soos nga xam ne atam toll na ci 18 at, ginnaaw 3 fan ay mbokkam di ko wër, mu doon ab élève doon jànge ci benn école privée, ndekete ñàkk na bakkanam rek ginnaaw bi ko faram faatee.
Waaw, fii nag li fi xew moom lu doy waar moo fi xew. En tout cas daal ci ay côté 15 heures la ñu am ay information ne dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne nii dañ ko rey ci kaw. Bi ñu gëstoo information bi, mu nekk loo xam ne nii lu wér la, muy xale bu jigéen boo xam ne jëlee nañ ci ay information ne élève la, daf doon jàng, xëyee na seen kër depuis dimanche, tàggoo ne day jëlee ay résultats am. Bon, bi mu ne day jëlee ay résultats am, génn seen kër, yaakaar naa depuis ñoom boobu léegi gisuñu ko. Def nañ ay déclaration police, yaakaar naa ci test bi dégg nañ ko, ñu di ko wër. Waaye ñoom biñ demee ba tey jii ci lañ am ay information ne am nañ xale bu jigéen boo xam ne nii gis nañ ko ci centre commercial Cheikh Abdoulaat bi nekk Xayra Paleen, di chaise su Touba ca kanam. Loolu nag buñ koy wax, xëy na Touba ci kanam dañ fi am chaise, mais bâtiment la boo xam ne dafa am ay appartement, am ay nit ñoo xam ne nii dañ fee loué. Ci fiñ ko fekk, nit moo fa loué, xam naa am na lu mu seqoon ak moom, ndax ci sambram lañ ko fekk wala fa la ko defee li mu koy def ba pare, yeneen yi mu jëfandikoo yëpp mu jëfandikoo ko ak moom. Ñun nag dañuy alerte di wax autorité yi, di ñaan sëriñ bi, insécurité bi ci dëkk bi bari na. Barki démb marché gare ba, yaakaar naa am na benn paa boo xam ne démb la faatu, dañ koo dóor barre de fer. Fekkaat nañ fa benn xale boo xam ne dañ koo dóor ay xeer ba mu faatu. Kon nag dëkk bu mel ne Touba, nañu renforcer sécurité bi. Tey jii war nañu am ci village bu nekk ñu am fa benn police wala benn gendarmerie pour ñuy saytu sécurité bu dëkk bi. Ndax kenn ku nekk xam na ne Touba nekkatul dëkk bu ndaw, am réew la. Bu ñu demee ba naan deuxième capitale du Sénégal, kon war nañoo bari ay police, war nañu bari ay gendarmerie, parce que nit ñi léegi kenn xamatul lan moo nekk ci seen xel yi. Parce que lii bu njëkk nit ñemewu ko. Nekk ak nit ngeen xamante, miinante, seq lu ne, dara xew rek nga jël ba kanam, loolu dafa ñaaw. En tant que jeune nag, nekk responsable jeune, ñuy wax jeunesse bi ne leen nañ delloosiwaat seen xel yi, parce que àdduna du dara, day jeex.
Xewee seen koñ noo ko jàngate?
Xaalis du dara. Waaw, daf ko doon nëbbu, parce que ray gi mooy niñ ko gisee mooy corps bi dem na ba commencé désinfecté, commencé yàqu, parce que yaakaar naa sapeur ak service d'hygiène sonn nañ fi ñu door ko génnee. Loolu nag ndaw ñi dañ ciy am part de responsabilité.
Décédé tamit dafa xaw a doy waar.
Xaalis jaru ko, bànneex jaru ko, dara jaru ko. Dëkk bi dëkk royukaay la, muy Touba. Foo dem ci àdduna bi boo nee Touba laa dëkk, dañ la war a xoolaat.
Su fi am su fi am.
Kon yu mel nii waruñu ko fee dégg. Ki ko faat, yaakaar naa police teg na ko loxo, ndax am nañ ci ay sources, ndax ñun xamuñu te bëgguñu joxe information boo xam ne bu ëllëgee dañ koy topp ñu naan amul.
Ñu ci mënee dimbali, ñu dimbali te Yàlla tax.
Ñun dañu nekk responsable, ñëw fi gis ne dafa ñaaw, ñu am fi parole war cee wax, war a wax ak ndaw ñi, war a wax ak kilifa yi, monsieur le maire ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi daal, war nañoo jëlaat ci dëkk bi ay taxawaay. Monsieur le préfet moom mi nga xam ne moo fi nekkal président de la république, président Macky Sall, nañ jëlaat ay matuwaay ci dëkk bi, ndax marché gare boobu tey war nañu mën a toj tabax yi fa nekk yëpp, dafa benn camp boo xam ne nii dafay nekk camp police wala gendarmerie, ñu mën a saytu insécurité dëkk bi.
1 heure du matin, xale yi war a jàngi wala mag ñi war a xëy liggéey, duñu mën a liggéey.
Police yi ak gendarmerie yeneen yi nekk ci biir dëkk bi it ñu renforcer leen ay éléments, ñoom it nañuy dëggu ci biir dëkk bi di xool dëkk bi li fi xew.
Moom sama
Parce que tey nga jël ab bâtiment tabax ko ba mu àgg, nga luye koy chambre par chambre, amul kenn koo xam ne nii mooy yeewoo ci dëkk ba nga xam ne nii responsable la, jabar, yaay, dooma nga ci biir.
Doom ñoo bokk.
Déedéet, ay nit ñooy ñëw rek luye fi ay chambre, xamoo ci dëkk bi lañ dëkk, xamoo dëkkuñu fi.
jàng wàcc jëli résultat
Mën nañoo jóge Kaolack wala ñu jóge Dakar wala ñu jóge Saint-Louis wala beneen raison ñëw def fi li ñuy def ba pare duggaat seen oto demaat, ndax kenn ku nekk xam na ne demuwaay bi ak dikkuwaay bi yomb na léegi. Kon nag loolu dañ ci war a jël ay matuwaay.
Lii du liggéeyu civil ak civil, liggéeyu police la ak gendarmerie, ndax police moo mën a régler situation yi nga xam ne nii mooy am ci dëkk bi.
Tiit nañ loo mën a dégg nag lan waxoon rek, peine de mort ku rey ñu rey, feeg amu fi rey du fi jeex. Touba nag moom léegi ñëpp a ñëw, ñëpp a ngi fi léegi, dox dajale rek la, kenn xamut kenn. Xale yi nañ toog, waajur yi nañuy xool seeni doom di leen surveiller, di toog, ku la tàggu na nga xam fam jëm. Waaw, waaye maa ngi dem te ñëw rek, ay réception wala ay jàng ak lu man di doon, waajur da ngay téye sa doom, bu amee borom këram bu ko neexee muy ànd ak borom këram dem, waaye tant que amu ko bàyyi ko ci biir kër gi. Waaye maa ngi dem béréb sànga, maa ngi dem màggal, maa ngi dem ngénte, maa ngi dem céet, ku koy def rek gàllankoor dina la dal, ndax léegi jamono ji léegi moo sensé, dëkk bi léegi dafa rax léegi.
Baaxoowul lu mel nii.
Déedéet, baaxoowul, ndax ñun Touba lañ juddoo woon jamonoy sëñ Fallou, mu dinu may xaalis ba nag ni mosuñu koo gis. Man ña doon topp sëñ Fallou ca laa bokk, musta am say bagage ci bitti la daa fanaan, kenn du ko jël. Tey nag léegi wëlbatiku nañ gis ñun loo xam ne sax ñun dund mosuñu koo dund, mosuñu koo xam. Léegi métti na, métti na, foo ko takk rek passé na.
Looy wax kilifa yi?
Ah, kilifa yi, sëñ Muntaxa mu dimbale nu ngir Yàlla, wax ku rey ñu rey la, loolu daal lan bëgg ñun, peine de mort, parce que nag dëkk bi dox dajale, ndax sëñ Alaaji Baara doon na wax ne léegi ñiy def tooxi doona dëkk nu fi, dañ fee joox, waaye ñi nga xam ne juddoo nañ Touba, yaroo fi, màgg fi, am nañ jomb jomb, am nañ lu bari lu ñuy rus. Man ba ci man ak sama njaboot am nañ lu ñuy rus.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.